Sëriñ Saaliw Mbakke, noo ngi lay ndagaan te di la xaaraan kañaan te mi soxol amul kañaan, koo gis defal ko yërmande. Sëriñ Saaliw Mbakke, ñoo ngi lay ndagaan te di la xaaraan kañaan te mi soxol amul kañaan, koo gis defal ko yërmande te di la yalwaan ak jooy sunu loru xol ba faf ni waay ngir aji yaakaar yi bañ a sooy tabe nga boole yërmande. Sëriñ Saaliw Mbàkke, te di la tuubal lu xaraam ngir Yàlla tey nu rooti jaam, noo ngi wax fi yow yi sa fi mbaam, yi sa fi mbaam nga di nu sëf sa yërmande. Sëriñ Saaliw Mbàkke, te di la sukkal ni jigéen, te di la raaman ci léppoon, te di la sopp di la niir ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saaliw Mbàkke, te di la gëm te di la yeem, te loolu wax ñu di ko jéem, di bañ a moy di bañ a juum ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saaliw Mbàkke, te di la sant boo waxee, te di la sant boo joxee, te di la tontu boo waxee ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saaliw Mbàkke, te di la jox te doo ñu laaj, te loo ñu laaj ku ñu ko waaj, te lu mu rëy rëy du ñu ko xaaj ngir bëgg am sa yërmande. Te koo ci waa mu daldi ñëw, amaana sax mu sax fi yow, te loo ko wax mu dal ni waaw ngir bëgg am sa yërmande. Bi mi ilay ci lay doore barkati mbaru Sëriñ Saaliw Mbàkke, ko am sagal ko làqi njariñ. Bismi ilahi ci lay doore barkati mbaru Sëriñ Saaliw Mbàkke, ku ko am sagal ko làqi njariñ. Man Seexuna maa fi doon feccal fi saa yéene, sàkku ñaan ca jami hun ñaan du rëy ta njariñ. Looloo waral man ma jóg ngir sant Yàlla ji moom, danaa ko way wayru wala ko bépp njariñ. Yaa baata jub yow woyof dis góor te doon ko dëggoo, yow yaa ki tax ba nu jub dara ci yoon njariñ. Yaa mandu doo tooñ xuloo sax ma soo di ko def, te lépp sellal la def, moo tax nga làq njariñ. Jàmbaar nga loolu te la jëf ni làq nga dem kaw rek ngay mën a jëm, sak barke am na njariñ. Jàmbaar nga loolu te la jëf ni làq nga dem kaw rek ngay mën a jëm, sak barke am na njariñ. Di Sëriñ Cheikh Mbacke, waaw, man Seexuna Mbaay maa doon sëriñ saa yéene. Waaw, maa ngi fi Jannatul Mahwa ci kër Sëriñ Saliou Mbacke. Jërë ngeen jëf, wasalaam.